Yow, deret boobu di génne xale bi, fan la nekk? Ci kanamam lay génn wala ci ginnaaw? Maire na moom xamul. Yaa ngi dégg? Juge bi ne ko soxna si, fii dañuy àtte, amul xawma, amul xam naa, dañuy wax mu leer. Xale bi da ngaa ne carrément yow booy laab xale bi da ngay gis muy génnee deret. Xale bi mën na dem toilette di génnee deret, mu nekk hémorroïde wala dara, mu saigné, deret di génn. Mais yow dañ laa laaj booy laab xale bi fan la deretam di génnee, ci kanam wala ci ginnaaw? Femme ne moom xamul fan lay génnee. Kon kooku tamit nañu wax ne dëgg. Te moom nee na moom moo taxaw biir tribunal, moom femme si boppam nee na moom ba mu ñëwee police, ñu ne ko dama wër certificat médical, daan leen carrément daa am xew Mbuur, day dem xew Mbuur ba pare ba ñëw, bu ñëwee soog a dem wuti certificat médical. Yow ka la ñuy violé sa doom, yow ngay tal ay naan da ngay dem ay xew ba ñëw di soog a wuti ji ay certificat médical, loolu yenn maanaam.
En tout cas doy na waar loolu. Dossier bi daal ñu ngi koy suivre de près. Xam naa certainement dinañu déggante waat pour après rek.
Waaw, baax na. Waaw, instant dama nekk tribunal moo tax ba ci kanam rek, waaw.
Ok, merci beaucoup, c'est gentil.
Merci, merci. Leeral yi am na solo. Am na solo lool lool lool. Mais bon.
Nee na bi mu
Sa doom di saigner te yow xamoo fan lay saigner.
Commissaire daf ko ni yóbbu ko hôpital, mu ne mu daal ne ko léegi dafa am xew waaye day dem Mbuur ba ñëw. Mbuur mu dem Mbuur.
Te dañu violé sa doom, da ngay dem Mbuur.
Waaw, waaw, day dem Mbuur, mu dem Mbuur ñëwaat door a def certificat médical am. Te man gis nga wax man li tax seen wax yi ma weddi ko mooy biñ ne ko danañ la yar, danañ la yar ji ñu ko wax mooy kon danañ la yóbbu kaso rek. Bu fekkoon amuñu moom benn mal contentieux. Gis nga li nga wax ni Nabokor, c'est très important. Nit saa yu ko nit tuumaalee da ngay xool seen démb nan la demee woon.
Kese.
Ñoom seen dëkk neexutoon, seen tante def na lu ne ngir ñu génn kër ga abal ko, dem na ba ne génn naa nangam ak nangam, te ñam na génn na leen, boo demee fekk génne na leen. Dégg nga, soo demee it aussi ñoom ña ca koñ ba nga jël seeni wax, xam nga ne kii moom amutoon benn intention bu dul yóbbu ko prison.
Mais moom luy problème am ak xale yi?
Léegi Wuy ma.
Xanaa juru fa doom bu góor.
Ah.
Am na beneen sëram
Wujje rek wujje.
Kon de waaw, Parce que dama bëgg a xam.
sëru Fallou Fall. Mu bokkal ndey ak baay, koo xamante ne nee na mère bi da koo génnee kër gi bu yàgg. Moom tamit elle est en ligne. Je sais pas.
Ah, c'est ça, mi ngi noonu.
Jëlal.
Voilà, léegi
Jëlal kay, bu fekkee d'accord na mu def témoignage très rapidement.
Aïcha. Oumy, noo def? Parce que moom laa doon jéem a jëkk joindre tout à l'heure. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Wax ko mu ngi en direct.
Waaw, maa ngi ci.
Yaa ngi en direct, ça va très bien. Lan nga bokk ak Fallou Fall?
Fallou ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man.
D'accord. Yow foo nekk ni, expliquer ñu dossier Fallou Fall bi nu mu demee.
Waaw, dossier Fallou Fall bi ni mu demee mooy dañ ko ci tuumaal, takkal ko ci lépp rek ngir bëgg mu génn kër gi. Comme ni ngeen ko déggee rek, xam ngeen ne man moom génn nañu ma kër gi depuis 2019.
Ndax lan?
Depuis 2019 Baye Sall tantam jiiñ ñu ko fi viol, yow jiiñ ñu ko fi ne daa jël xeer dugal ko ci taatu doomam, ñu jël ko yóbbu ko ci chef de quartier. Biñ ko yóbboo
Lan moo tax ñu génnee la kër gi yow?
Man lan moo tax ñu génne ma kër? Ndax tëdd ci saal bi, tëdd ci saal bi di seetaan télé, di xaar ñu pare añ. Sam papa, sama tante tëj saal bi, woo sam papa téléphone. Bi mu ko woowee téléphone, sama papa ñëw. Bi mu ñëwee ne ma: "Ummi, génn saal bi, saal bi ak néeg bi ak waañ bi sa tante moo ko moom, ci kaw ngeen war a yem." Nee na daal ci kaw lañ am, muy benn néeg bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw, ci lañ war a yem. Ci loolu laa génnee kër gi.
D'accord, léegi après?
Après man bi ma génnee kër gi, Baye Sall moo fi des ak Fallou. Baye Sall ak Fallou ñoom ñaar ñoo fi des nekk fi di dund. Man maa ngi Yaraax sama kër mbokk yi, sama kër mbokk yaay, di liggéey liggéey fanaan di wàcc foofu par 15 jours. Benn jour Fallou woo ma téléphone ne ma: "Oumy." Ma ne ko naa. Mu ne ma Baye Sall la tantane dafa jël xeer dugal ko ci taatu doomam bañ yóbbu ko kër chef de quartier. Biñ ko yóbboo kër chef de quartier, ñoom ñëpp, sam papa ak tante ak chef de quartier beeg adjoint bi, ñoom ñëpp ñu sa mboxloo ko naan ko: "Waxal yow yaa ko def, sa tante lim lay wax yow yaa ko def." Mu ne leen defuma ko. Fallou ne leen defu ko, daal di jóg ànd ak raxam dem. Ñoom ñu ne lan moo tax Fallou maanaam da leen a jaay reewate ci loolu mu wax. Ñu ne ñoom dinañ yar Fallou, dinañ yar Fallou, topp ko di wax naan dinañ la yar, dinañ la yar. Ba Fallou ñëwaat ci kër gi, nekkaat ak Baye Sall di dundaat lu mën a mat 2 at wala 3 at, ñu nekkaat ko ci kër gi. Bay Fallou daa dem liggéey ji sa traite fii journalier fanaan. Bi mu liggéeyee fanaan, mu wàcc 7 heures. Bi mu wàccee 7 heures, ñëw tëdd néegam di nelaw ci kaw, parce que ñun amuñu accès ci suuf. Ci suuf amuñu fa accès, amuñu fa dara luñ fay def. Fallou yéeg na ci kaw di nelaw. Ay 9 heures 10 heures, tante yuuxu na. Bi mu yuuxoo, am ñu ñëw dëkkandoo yi ci kër gi. Bi ñu ñëwee, ñu ne ko lan la, lan la, lan la?
Moment boobu moom nee na yuuxu yi dégg na ko ba sëpp xool nii gis ko moom muy jooy, mu ne ah, xam naa dëj la, moom dëj la jàpp ne lañ ko annoncé. Mu delluwaat néegam tëdd. Bi mu delluwaatee néegam ci la mairie yéeg ci kaw. Bi ñu yéegee ñoom ñu ne ko waat Fallou, li la sa tante di waxal dégg nga ko? Mu ne lan la wax? Mu ne nee na yow yaa jël socc dugal ko ci taatu doomam. Mu ne ko socc? Mu ne ko ah. Mu ne ko kii li may waxal dikkagul, waaye lii moom fii la mën a yem tey, moom lépp dina leer. Fall dem police, wàcc préparé wu dem police. Bi mu demee police mu expliqué leen ko. Fall avant muy pare di génn, tante ñëw na. Bi tante ñëwee wax ak waa police bi ne leen sama doom dañ kaa violé. Mu ne ko ana certificat médical bi? Mu ne ko amaguma certificat bi. Mu ne ko uti ji ko. Tante moo jël doomam, ñoom ñaar ñu ànd hôpital Dominique dem uti ji certificat médical, ñëw déposer seen plainte. Biñ déposer plainte ñu convoqué Fallou bu ñëwaat. Fallou bi mu ñëwaatee nee na damaa toog, policier bi toog, tante toog, doom ji toog. Ñu ne doom ji kan moo jël socc dugal sa taat? Mu ne Fallou. Kan moo jël socc dugal sa taat? Mu ne Fallou. Bi mu ko waxee loolu ñu ne Fallou tegal say bagage nga jàll ci giri bi. Fallou jàll ci giri bi, def fa vendredi, samedi, dimanche ba lundi, ñu jàllale ko yóbbu ko tribunal bu Guédiawaye. Biñ ko yóbbu tribunal bu Guédiawaye ñu entendre ko, déglu ko, delloowaat ko police su Guédiawaye. Biñ ko delloo police su Guédiawaye ñu andiwaat ko ci suba sa ci procureur Guédiawaye, mu dégluwaat ko ci ngoon gi ay 19 heures ñu jàllale ko yóbbu ko Rëbës. Mu nekk Rëbës, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba daanaka weer mars bii di ñëw la Fall di am 5 at ci prison bi. Boobu ba léegi mi ngi daw di lijjanti Fall nu muy def ba taxaw. Ci 5 at yi fu nekk dem nañ fa, fu nekk taxaw nañ fa, fu nekk ñaxtu nañ fa pour rek Fallou mën a am date pour taxaw. Ñu jàpp ne Fallou bu amee date pour taxaw ak lii yëpp tantam di ko sosal ak li am réew yëpp, Fallou dina mën a am liberté. Fallou bi mu taxawee le 3 décembre 2024, bi mu taxawee Fallou papaam taxaw, tanta taxaw, xale bi taxaw, ñoom ñëpp ñu introsé leen. Fallou bi ñu ko introsé la mu waxoon fa la jaaraat. Nee na carrément defu ko te defu ko, te lii ñu koy tuumaan tantam yàgg naka kaa waxal ndax jiituwul ci moom, ci raxam la jiituwee. Expliqué leen lépp ni kaa bi demee yëpp, ñoom ñu déglu ko. Biñ paree ñu déglu tanta, tanta wax. Moom bi mu waxee mu ne Fall xale bi amee 3 ans la commencé di kabaaraam. Nee na moom daraan toog ci pot, xale bi daraan toog ci pot mu koy laab di gis ay deret. Juge bi ne ko nii bul exagérer, deret amu fi parce que kii mi ngi ndawam te loolu moo nekk ci certificat médical bi.
Yow nga ne mi ngi ak ndawam, xale bi mi ngi ak ndawam.
Mi ngi ak ndawam, juge bi moo ko wax ci kanamu mbooloo mi, ñëpp a ngi dégg, mi ngi ak ndawam.
Ok.
Yaa may dégg?
Waa léegi lan lañ def ci certificat médical bi lu war a mën a tax mu tëdd 5 at ba léegi?
Ay lésion de lañ fa liir. Procureur bi mu liiree ay lésion la fa wax, ay lésion la fa wax. Procureur bi lii la wax, ñëpp di dégg, lésion.
Moom dafa tëdd 5 ans, ñu koy door a àtte décembre 2024, boo fekk ne moom tëdd Ci ay présomption, c'est ça?
Ton micro, ton micro.
Dégg nga ma?
Waaw.
Waaw.
Waaw, fii naa ko loolu tëdd na 3 décembre bii passé.
Ci ay njort rek.
Ay njort kese, fu ne dugg nañ fa nag pour mu am date. Lu xam mars bi affaire bi am dafa tombé ak juste weeru corona bi.
D'accord, léegi yow seen wayjur bu góor lan moo ci nekkoon taxawaayam?
Oh, le réseau fait défaut.
Seen wayjur bu góor lu ci doonoon taxawaayam?
Li ci doonoon taxawaayam ba ñu waxee ba pare ñu laaj ko ne ko yow sa jabar li mu wax loo ci xam? Mu ne man sama jabar li mu wax loolu laa wax. Parce que moom bëgguñu gis.
Ah bon?
Bëgguñu gis. Man maa ngi nii kër gi nga xam ne moo jàkkaarloog suñu kër net fa laa nekk nii di wax ak yow, kon xam ne maa ngi gis sam papa. Chaque jour que Dieu fait maa ngi koy gis.
Seen yaay xanaa dafa génn àddina?
Sama papa mi ngi dégg sama Sama yaay gaañu na depuis 2008. 2008 la sama yaay gaañu, 2010 la tante ñëw sëy si fii ci kër gi.
D'accord, waa baax na.
Dinañ ko
Dinañu déggante waat incha allah pour xoolaat cas bi, dossier bi fu mu toll.
Du ñàkk.
Waaw, man maa ngi leen di déglu, sama téléphone bi dafa fayoon, loolu moo tax.
Amul benn problème.
Amul benn problème.
D'accord. Merci ma chérie.
On te remercie ci jàppandal gi.
Ah, dimbale leen ñu nag, loo leen ci mën a dimbale ba Jomaay ak Sonko jot ci. Jàppale ñu bu baax a baax, sinon rek Fallou moom àddinaam dina yàqu ci 10 ans yi.
Yàlla baax na, yàlla ñëpp la fi nekkal.
Jërëjëf.
Ah, incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, du ñàkk Ñu amaat ko yeneen i jotaay, ñeneen, beneen partie bi aussi. Suñu mënee jege kii di Salma wala Pape Ousmane wala Momo, ngir ñu mën a ñëwit indi seen version.
Suñu mënee jege,
Dina am solo ñu mën a méngale ba xam.
Mais là, par contre, Nabou, avant juste ngay clôturer ce.